Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul Xaqa, saaru bés penc, Makka la wàccee. Buur ne alxaqatu, bés penc. Ma alxaqa, lan mooy bés penc? Wa ma adraka, lan moo la xamal? Ma alxaqa, lan moo di bés penc? Kadabat, weddi woon na Samuudu ak Aad, bil qariati, ci njuuma gi, te mooy bés penc. Fa ama Samuud, ba ñu weddee ca àddina, fa uhliku, alageef na leen, bi taaxiyati, ca aji muur ja, wala bi taaxiyati, ca bew ga ak tooñ gañ defoon. Wa ama Aadun, ndaal niti Aad, fa uhliku, alageef na leen, bi riixin, ci ngelaw, sarsarin, wu daa ji tar coow, aatiyatin, wu daa ji jéggi dayo. Saxaraha, tàggat na ko Yàlla alim ci ñoom, saba layaalin, juróom-ñaari fan, juróom-ñaari guddi, wa samaaniyati ayaamin, ak juróom-ñetti fan, xusuuman, ñu di ñu ñu dagg. Fatara, gis nga, alqawma, nit ña, fiiha, ca ngelaw la, saraa, ñu di ñu ñu nërmeel, kaannahum, daanaka ñoom, ajaasu naxlin, ñu ngi mel ni datti tàndarma, xaawiyatin, yoo xam ne yu wéet la ci meññant ak dund. Fa hal tara, ndax gis nga, lahum, ñeel leen, min baaqiyatin, benn ndesit? Dara desu fa. Wa jaa, dikk na seen gannaaw it, Firawna wa man qablahu, ak ñi ko jiitu, wal mutafikaat, ak ñuñ benn ña dikkee woon nañu, bil xaatiyati, ci ñawteef ya. Fa asaw, moyoon na, mooy nañ, rasula rabbihim, yonentab seen borom. Fa axadahum, jàppaleen Yàlla, axadatan, ak jàpp boo xam ne bu mu leen ko jàppee, raabiya, aji dolleeku la, wala aji métti, aji kowe la. Innaa, ñun, lama taxaa, ba bewee, almaawu, ndox ma ci niti nooya, xamal naa kum, ñu yen leen, yéen ñi gëmoon Yàlla, fil jaariyati, ci gaal ga, li na jalaa, ñu def ko, tazkiratan, mu dig waar, wa taiya, di wattu waar googu, uzunun, ay nopp, waayatun, yoo xam ne aji wattu lañu. Léegi mu ñëw ci xisaab yowmal qiyam, abraar yeeg fujjaar yi, ku ne fan lay taxaw bu ñuy peese jëf yi. Mu ne fa iza nufixa, ndem waleef na, fi suuri, ca bufta ba, nafxatun, ak waliin, waaxidatun, guddi genn, wa xumilat, yeneef, al ardu, suuf, wal jibaalu, ak doj ya. Maanaam ñu yen ko mooy ñu dal di ko taklif ne ko jóge fi. Fa dukkataa, mokkaleef leen, dakkatan, ak mokkal, waahidatan, genn. Fa yawma izin, keroog, waqaat, lay tabbi, waaqiatu, bés penc, wan shaqat, xotteeku, sama asamaan, fa hiya, asamaan, yawma izin, keroog, waahiyatun, aji doyadi la mu, wal malaku, malaaka ya nag, ala arjaa'ihaa, ña ngi ca wàllam ya, wa yaxmilu, dana yenu keroog, arsha rabbika, arshu Yàlla, fawqahum, seen kaw, samaaniyatun, juróom-ñett, yawma izin, keroog, yawma izin, keroog, tu'raduuna, def na gaaral leen, laa taxfaa, du nëbbu, minkum, ci yéen Yàlla, xaafiyatun, dara loo xam ne aji nëbbu la mu. Fa ammaa man utiya, ndaal ku joxeef na ko keroog, kitaabahu, téeréem, bi yaminihi, ca ndeyjooram, fa yaqulu, ma nga naan, haawum ma jàppaleen, iqra'u, jàng leen, kitaabiya, sama téere, anni man dey mulaqin, zanantu, ji jort naa ne, anni man mulaqin, aji dajalaa, xisaabiya, sama xisaab bu yomb bi. Fa huwa, kooku, fi iishatin, moo nekk ci dund ba, radiyatin, guddi gu ñu gërëm, fi jannatin, ci aljanna, aliyatin, ji daa ji kawe, qutuufuhaa, meññetam ma, daaniyatun, aji jege la mu suuf. Kuloo, lekk leen, washraboo, te ngeen naan, hanii'an, ngeen di ñu ñu ndokkeel, bimaa aslaftum, ngir li ngeen jiitu loon, fil ayyaami, ci fan ya, alxaaliyati, yi di way wey. Wa ammaa man, ndaal koo xam ne, ootiye, joxeef na ko, kitaabahoo, téeréem, bi shimaali, ak càmmoñam, fa yaqulu, ma nga naan, yaa laytanii, yellante man, lam uuta, deefu ma jox, kitaabiya, sama téere, wala ma adri, xawma, maa xisaabiya, lan mooy sama xisaab, yaa laytahaa, yellante déega ma deewoon rek, kaanat, mu nekk, alqaadiya, aji jeexal ma, maa aghnaa, du jëriñ, anni, ci man, maaliya, sama alali àddina, halaka, deena, anni, walis ma, sultaaniya, sama kattan. Yàlla ne loolu yëpp wax rek la, waaye xuzoohu, jàppaleen ko, fa xuloohu, tënk leen ko, sumal jahima, topp safara, salluhu, jaarale leen ko, summa fi silsilatin, ay càllalay weñ, zaruha, buñ ko doon xasabu, 70 ziraan, 70 xasab la, ngeen yeewee ko ko, faslukuhu, ngeen sóob ko, innahu, waa ji, kaana, nekkoon na ci àddina, laa yuminu, daawul gëm, billaahi, ci Yàlla, al-aziimi, ku daay ji màgg, wala yaxuddu, daawul ñaaxee, ala taamil miskiin, ci leel miskin, fa laysa lahu, di ñeel ko, al yawma, tey, haahunaa, fii, xamimun, xarit, wala taamun, du am ñam, illa min xislin, lu mooy ci dëtti wànjar, laa yaakuloo, du lekk loolu, ilal xaati'uun, lu mooy def ko ci bakkaar yi, ñooy ñi nga xam ne ñooy lekk loolu. Foofu nag doomu aadama lan mooy dëgg-dëggam? Buur ne falaa uqsimu, du ma géñ, bi maa tubsiruuna, ci li ngeen xam, Wa maa ak li nga xam ne laa tubsiruuna xamu leen ko. Innahu nag li muy géñ la qawlu rasulin, lii waxu yonente la, karimin bu tedd. Wa maa huwa déet alquran bi qawli shaa'irin muy waxi waykat, qalilan gëm Yàlla gu néew, maa tu'minuuna mooy seen a gëm. Wala bi qawli kaahinin, alquran duhut waxi benn benn buxaaba, qalilan waaru gu néew, maa tadakkaruuna mooy seen ak waaru. Ñu ne ko lan la? Mu ne tanzilun lu ñu wàccee la min rabbil alamin, mu bàyyee ko ci borom bi ndefi. Walaw taqawwala, bu jéemoon a wax waxlu moom yonent bi alayna ci ñun ba wax loo Yàlla lu mu ko wax loo wut baad al aqaawil leen ni wax la axadnaa kon ñu jàpp minu ci moom bil yamini ci ngéñ, suma la qataana danañu dagg alwatina sakku bakkanam minu ci moom, wala alwatin bu ma xolam minu ci moom. Fa maa minkum nekkut ci yéen min ahadin kenn xaajizin koo xam ne aji tere la mu anu ci yonent bi bu moo ko jàppee man Yàlla kenn du ko laq. Wa innahu lii la tazkiratun ak waar la lil muttaqin ñeel ñi ragal Yàlla. Wa inna ñun la naalamu danañ xam ne anna minkum nekk na ci yéen mukadibina ñu mën a weddi. Wa innahu waaye dem ba foofu mu mel noonu la xasratun ak réccu rek lay doon alal kaafirina war yéefar yi. Wa innahu naka dee ak dekki ak fay la xaqul yaqin mooy dëgg gu wóor gi. Fa sabbih na nga sellal bisma rabbika turu sa borom alaasi mu guddaay ji màgg.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.